1 heure di benn waxtu jot ca Yamoussoukro, Cocody ak Treichville nekk ci réewum Côte d'Ivoire. Ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, xeex diggante ñaari gaynde ci àllu Côte d'Ivoire bi. Gaynde Sénégal di dajeek gaynde Cameroun tey ci ngoon ci match bu ñëpp di xaar bu baax a baax. Daañu dem ca Côte d'Ivoire fekk fa suñuy ndaw rax si dolli wax ci wàccaayu match boobu. Pàcc bu yaaw xibaar wi, xew-xew boobu lañ koy jagleel la. Suba la Conseil constitutionnel war a génne liste mbër yi bokk ci wote ñu dëgmal. Ñi jàll parrainage bi ñëpp du dina yaakaar ba ci sax Bassirou Diomaye Faye ak waa Pastef yi, donte sax xam nañ ne ñoom waa Pastef ne nguur gi mën naa wuti pexe ngir daal leen ci génne. Coow li am ci géew politique bi, rawatina parrainage bi, waa société civile di woote waxtaan ngir kolute ak dal ci wote yi. Ñoom waa COSCE xam ne te ànduñu benn yoon ci toxal élection yi di dàq ko. Lépp semaine gannaaw bi ñu tàmbalee joxem carte wote yi, mbir yaa ngi dox bu baax a baax. Bu ñu sukkandikoo ci sous-préfet bu Dakar Plateau, Djibi Diallo, xam ne foofu ca arrondissement Dakar Plateau lépp lu jege ñi 4000 di 4000 nit jëlagum nañ seen carte. Daañu teg xibaaru bitim réew ak li ci yéenekaay yi. Gannaaw xibaar yi, daañu ñëw ak ci yéen ci journal de la CAN di xibaar ñeel Coupe d'Afrique bi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xew-xew bi tey jëm ci wàllum tàggat yaram ak Coupe d'Afrique bay am ca Côte d'Ivoire. Suñu gaynde yi di gaynde yi Sénégal war a daje nag ay gaynde yu Cameroun, ñu leen di woowee les Lions indomptables, gaynde yu kenn mënul jat. Match bi tey ci ngoon lay am ci stade Charles Konan Banny bu Yamoussoukro foofa ca Côte d'Ivoire. Bu 5 heures jotee lay doon. Dañuy dem foofule ca Yamoussoukro fekk fa kenn ci suñu ndaw, Soda Thiam. Soxna Soda, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène, di fay mbokk auditeur rajo Futurs Médias yëpp.
Jërëjëf. Léegi ci tanière bi, équipe beeg yooyu, yan xibaar ngeen ci amugum jëm ci match bi seen diggante Cameroun?
Voilà, Hadj Ndiogou, kon niñ ko doon waxee sànq ba léegi rek, gis nañ ni nag ñi ki nga xam ne moo di équipe nationale bu Sénégal daal dinañuy amal seen tàggatu gu mujj ni ki démb. Ci lañ ca mën a jàpp nag moom moo di ki nga xamante ni moo di Moussa Niakhaté, nga xamante ni dafa amee woon tuuti gaañu gaañu ci match contre Gambie bi. Moom dafa doon entraîné à côté. Ki nga xamante ni nag moom moo di Abdallah Sima, ñu wax ni dafa amoon ay problème adducteur, moo tax gisuñu ko woon mu teew ci li nga xamante ni moom moo di séance d'entraînement boobule. Waaye tamit yaakaar naa ni match bi ni mu nar a tëddee, ñaari sélectionneurs yi daal nañ koy rek wane ci li nga xamante ni moom moo di conférence de presse d'avant match. Aliou Cissé, gis nañ li mu wax, nee na day jël match benn par benn, teg ci it moom amul lenn lu muy ragal, même bu fekkee sax ni sur les papiers ki nga xamante ni moom moo di Cameroun moom moo nekk ci kanam. Dégg nañ tamit ni Idrissa Gana Gueye li mu tontu ñi nga xamante ni moom moo di waa Cameroun, nga xamante ni ñoom dañ ni dañuy ñëw tey ji teg seen bakkan ci li nga xamante ni moom moo di jogante bi, ndax benn poñ lañ am te tey jii duñu taxaw di xaar Sénégal comme niñ ko tàmm di defee ci phase finale Coupe d'Afrique des Nations. Cameroun dañ daan gis ni buy jouer ak Sénégal day taxaw di dékku di xaar Sénégal, waaye tey jii moom moo gën a am pression, moom moo gën a soxla ndam, ndaxte benn poñ kese la am te ki muy dajal di Sénégal amagum na ñetti poñ. Waaye loolu nag du tee tamit gaynde ak Aliou Cissé lépp lu loo xamante ni Cameroun indi na ko rek, Hadj Ndiogou, mun ñoom tamit ñu daal di koy dékku ba mën a def li nga xamante ni moom la ñu tàmbali woon ci jongante bu njëkk bi. Leneen lu ñu mën a jàpp, Hadj Ndiogou, ci li nga xamante ne moo di jongante gi, moo di ci côté supporters yi, gis nañ ni ñoom tamit démb amal nañ seen répétition gu mujj, mu di ale Casa di ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa 12e gaynde. Naka noonu lébu gi amal nañ seen répétition gu mujj ngir war a mën a gunge ni ki tey jii ci ngoon ñi nga xam ne moo di gayndek Sénégal yi ñu mën a am ndam ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Cameroun. Leneen tamit luñ ci mën a jàpp moom moo di am na ci ay yenn ci ay supporters yoo xamante ni ba léegi ñi ngi nekk di kaas ci wàllum billet yi, coowal billet yi. Hadj Ndiogou, déggoon nañ ko li si amoon lépp, mais ba léegi daal saafara gi defe naa ni amaguñ ko, même sax bu fekkee ni fédéraux yi ñoom waxoon nañ dinañ def lépp lu ñu mën ba mën a minimiser li nga xamante ne moom moo di coow li am ci wàllum billet, jafe-jafe yi maanaam, ndaxte am na ñoo xamante ni dañoo jëndaat billet yi di ko jaay ci njëg lu cher. Loolu tamit li nga xamante ni moo di gouvernement bu Côte d'Ivoire génne woon na ci sax.
Ab communiqué ni ñoom dinañu def seen kéem kattan ba lu jëm ci marché noir bi tamit ñu daal ci xar seen tànk tubéy ba jafe-jafe yi daal di wàññeeku, ndaxte billet buy jar 5000 ñu jaayee la ko 25 000 wala 35 000. Haj Ndiogu, loolu dafa nekk loo xamante ni si lu metti la. Teg si tamit am na ci ñoo xamante ni sax ci plateforme bi, maanaam fi ñu war a jëndee billet yi ci internet bi, foofu tamit jafe-jafe la woon. Am na sax benn waaye juñ ci dajaloon boo xamante ni moom ndeysaan, Haj Ndiogu, dafa bëggoon a def plaisir benn doomam boo xamante ni da doon fêté, day fêté anniversaire am tey jii. Ñoom ñaar ñëpp jëndoon billet ci li nga xamante ni moom moo di ci plateforme yi, mais papa ji rek moom moo jot a jot billet am, doomam ji nag moom jotagul li nga xamante ni moom moo di billet am. Yaakaar nañ ni loolu tamit dina mën a saafaraw. Leneen lu ñuy wax xaaj xanaa moom mooy ci wàllum 11 de départ yi rek, ni 11 probable yi. Gis nañ ni rek ki nga xamante ni moom moo di Aliou Cissé, li mu waxoon moom moo di peut-être du indi ay changement yu bëri comme ni mu defee woon li nga xamante ne moom moo di système 4-3-3 bi. Boo deful ndànk nag moom la nar a wëyalaat, waaye ñu bëri ñi ngi lam-laamee ci suba ba léegi rek ni ki nga xamante ne moom moo di Idrissa Gana Gueye boo deful ndànk dina tey ji jouer. Waaye tamit ñi ngi lam-laamee ki nga xamante ni moom moo di Pape Matar Sarr ni dina jouer. Waaye tamit lu nu mën a jàpp rek ak ki nga xam ne moo di Lamine Camara mi nga xamante ni defoon na dugg si bu rafet, moom tamit xam naa ni dinañ ko gis ci li nga xamante ni moom moo di milieu de terrain bi. Am na sax ñu génne 11 probable, daal di teg foofu trois milieux tey jii type, mu di Lamine Camara, di Idrissa Gana Gueye ak ki nga xamante ni moom moo di Pape Gueye. Waaye tamit ci ginnaaw rek xam naa ne tey jii boo deful ndànk tamit dinañ fa gisaat ki nga xam ne moom moo di Kalidou Koulibaly. Ñu bëri nag ñu ngi wax ni Ismaïla kii di Jacobs dina ñëw, waaye tamit ki nga xam ne moo di Crépin Diatta, comme fi nga xamante ni poste bi nga xamante ni moom la nekkoon ci contre Gambie bi, dinañ ko fa daal di tegaat. Ci kanam moom ñu ngi wax Sadio Mané ak Ismaïla Sarr ak Habib Diallo, même sax ñaar ñooñu ñu mujjee tudd, bu fekkee ni defuñu woon wala li askan wi doom xaar ci ñoom defuñu ko woon ci match contre Gambie bi, mu di Ismaïla Sarr ak Habib Diallo. Waaye ñu bëri yaakaar nañ ni Aliou Cissé ci système bi muy demee, boo deful ndànk dina leen reconduire rat. Waaye tamit ci côté Cameroun boo tamit foofu boo deful ndànk même système ba lañ fa nar a am. Ki nga xamante ni moo di Rigobert Song, moom démb la mu wax moom moo di ñi mu fas yéene joué loo, ku nekk poste ba nga xamante ni moom mooy sa poste, moom lan mu fa la war a teg. Te ba tax na daal boo deful ndànk moom it nañ gis mu indi ab système 4-3-3. Waaye tamit lu ñu mën a jàpp foofu moom moo di ki nga xamante ni moom moo di seen portier bi nga xamante ni joué wul woon ci match bu njëkk bi di Onana, moom gis nañ ko mu daal di tàggatu niki démb. Kon tey ji nag bu mu bett kenn buñ ko gisee ci kanamu cage Cameroun. Waaye nag ki nga xam ne moo di seen capitaine di Aboubacar Vincent, moom tamit nag ba léegi da doon soox, maanaam daal lu ñu mën a wax moom moo di bokkam ci jongante diggante Sénégal ak Cameroun, boo deful ndànk moom du ci bokk. Waaye tamit gis nañ ni ki nga xamante ni moo di Clean J moom it dafa amee ab gaañu gaañu, Haj Ndiogu Dieng.
Jërëjëf soxna Sada Thiam en direct kon ca Yamoussoukro, jëm nag ci match bi nga xam te ne war a dox diggante Sénégal ak Cameroun. Ñu koy gërëm bu baax a baax, daañu àndaat ak moom ak équipe RFM ba fa nekk ci seen xibaar jëm ci match boobu Sénégal Cameroun war a am tey ci ngoon bu 5 heures jotee. Ci match boobu sax la ñuy des ak fii ci Sénégal, nit ñaa ngi koy bàyyi xel bu baax a baax ci Kër Massar ban defee reportage bi. Ñu bëri nag gëm na ne Aliou Cissé ak i guneem dinañu am ndam ci kanamu Cameroun. Reportage Aminata Ba.
Ci mbedd unité 17 bu Parcelles Assainies bu Kër Massar Nord, ñu daal di dajeel ab groupe xale yu jigéen yu nekk ci yoonu école. Yile élèves football daal leen di intéressé lool. Ñoom nag amuñu xel ñaar ci victoire équipe nationale bu Sénégal ci kanamu équipe bu Cameroun.
Gagné leen plus de 3 comme la fois passée.
Suñu waxtaan daal di ñuy yóbbu ca terrain de foot ci unité 16 bu Parcelles Assainies, fi nga xamante ne nag ay xale ñu ngi daw ci ginnaaw ab ballon. Ñoom nag ñu am benn xalaat que élèves yi. Ñii nag jàpp ni gaynde yu Sénégal dañoo war a jaax ci kaw gaynde yu Cameroun yi. Ousmane Keita.
On va massacrer le Cameroun. Dinañ leen jaxase, dóor leen comme dóoruñ dóor Gambie.
Fu ko soriwul dara ci ab salle de fitness bi nga xamante ni ñu ngi ko décoré couleur équipe nationale bu Sénégal. Fii nag sportif yi am yaakaar loola ci ndam bu rëy.
Sénégal lu mu doon def rek lay defaat. Gagné rek. Day gagné, amul.
Bamba di xaar ab prestation bu mucc ayib ci joueur yu Sénégal yi ngir ñu daal di jiitu ci seen poule.
Sénégal Cameroun, man moom ñëpp xam nañ ne Sénégal mooy favori. Ñoo jëloon trophée bi daaw. Donc match bi nii amul sax xalaat xalaat ñàkk lay doon. Mais assuré Cameroun tamit du équipe bu ndaw.
Maillot, bracelet, drapeau, amul dara loo xamante ne ndaw ñi bàyyi nañ ko ci ginnaaw ngir pousser équipe bi ci ab victoire ci kanamu sélection camerounaise.
Dañuy neexal, yëngal ko. See suñu maillot, yor suñu mbiib pop yi fii, neexal, xaar suñu victoire, suñu 3 bi 4 bi génn yëngal.
Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Ñuy ñaan Sénégal kon am ndaw ci kan moom Cameroun, ni ñu ko waxee, ñu mën a yëngal. Des ba léegi ci match boobu ak doomu Cameroun yi nga xam te ne ñu ngi ci Sénégal. Am nañ ci ñoo xam te ne yàgg nañ lool ci réew mi, di làkk wolof ak yëpp, def seen bopp sénégalais. Ñoom nag tey jii xamuñu ko ñu war a faral diggante ñaari équipe yi, tax sax ba ñenn ci ñoom li ñuy ñaan mooy match nul daal di am. Ñu déglu si reportage yi Pape Ibrahima Ndiaye.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Njabootub réewum Cameroun bi nekk fii ci Sénégal depuis 50 at di xaarani trop match bi dox ci diggante Sénégal ak Cameroun. Christian juddoo Sénégal, dëkk ci Ngor, di ñaan Sénégal gagné boobu lay match, donte ay waajuram Cameroun lañ bàyyeekoo.
Su amee match comme Cameroun Sénégal, tout le temps, bon, dama xaw jaaxle quoi, parce que da nga mel ne waaw, yow Camerounais nga wala Sénégalais. Man suma xol Sénégal la nekk, mais Yàlla def na ne man fii laay juddoo, fii laay yeroo, fii laay màggee depuis 47 ans. Maa ngi Sénégal, am doom fii Sénégal, am sama liggéey fii, sama lépp mu ngi Sénégal daal. Donc incha Allah Sénégal day dóor Cameroun.
Moom mu le bëgg loolu musique, Sénégal rek la xam.
Suma woykat mooy Youssou Madjiguène Ndour, comme ay Birima Jibaane ñoo ma marqué quoi, ay del teew ni wooy Birima su fi yendu fi yendu fi yendu naale.
Waajuram bu góor bi, lu mu gis mooy match nul entre ñaari réew yi le.
Sama yéene daal mooy ñu def match nul, ndax bëgg naa Sénégal ak Cameroun ñoom ñaar ñëpp ñu sori ci compétition bi.
Yaayam bi ñu fekk ci waañ bi, moom li ko gën a marqué mooy jëf ju Sadio Mané defoon ca Cameroun ci compétition bi ñu génn ci dimbali néew doole, mais jàpp ni ak lu mënti doon, ndam li du génn ci ñaari réew yi.
Sadio Mané a répondu.
Bëri yërmande Sadio Mané, foo ko natt rek weesu na ko. Gis naa mu jàppale yaay joo xamante ne dafa waroon faj doomam te loxoom jotul woon gannaaw. Mooy loo xamante ne dafa sedd sama xol lool. Moo tax xaw ma sax kan laa war a faral vraiment ci match bi. Ku gañe rek baax na. Man dara mënuma xaajaloo ak Youssou Ndour, dama ko sopp lool, moom rek lay déglu.
Match ñaari gaynde yi soxal na lool képp kuy dund football bi. Les familles camerounais di ñaan ñaari équipe bi daal di sori lool ci bile compétition.
Papa Ibrahima Ndiaye, des ak match boobu ba léegi, ban système de jeu la Aliou Cissé war a teg ngir am ndam ci kanamu Cameroun? Dañ ciy déglu leeral yu Anna Rocha.
Sénégal Cameroun, choc bu mag la ci CAN 2023 bi li. Ci gis-gisu taskatu xibaar bi di waxani Johnson Sambou, nañu footballé woon ci match bu njëkk ba, noonee la ñu war a footballaat.
D'abord ànd ak dal, waaye nag li nga xamante ni moom moo mën a yombalal match bi mooy ñu teel a dugal comme nañu ko defee woon ci kanamu Gambien yi, parce que boo teelee dugal, équipe Cameroun bi dina xaw a am tuuti te dina ubbi sax match bi, te ñun xam nañ ni suñu attaquant yi match bu ubbeeku la ñu gën a mën a fubal.
Sénégal daal di dugg ci compétition bi ak anam yi war, joueurs yi wone lu am jom. Waaye ci gis-gisu Alimal di entraîneur HLM de Dakar, nekkoon défenseur international atum 90 yi, faw ñu xoolaat tuuti système de jeu bi.
Parce que Ñaxate daf nekk fi tey, Kouyaté ndeysaan xëy na mën na ñëw après, mais Abdoulaye mën nga fa. Abdoulaye tamit mën na remplacer Ñaxate numériquement, mën na ko remplacer. Ñu continuer système bi rek, ñu def 3-4-3, waaye tamit mën nañ def 4-3-3, ñu jouer Abdou Diallo ak Koulibaly dans l'axe, Crépin nekk ci droite ba. Ci milieu bi mën nañu tam tamit def Pape Gueye ak Lamine Camara, mën nañ dugal sax Nampalys, Jackson, Sadio ak Ismaïla Sarr.
Taskatu xibaar bi di waxani Johnson Sambou, moom dafa jàpp ne nu ñu footballé woon contre Gambie, système boobee la ñu war a tegaat ndax dafa dox.
Parce que pour man sax match bi nga xamante ni football nañ ko contre Gambie, match test la woon ci match bi ñuy amal contre Cameroun, mooy maanaam am ñetti défenseur ci ginnaaw, organisation bi commencé foofu. Am na ñu nekk ci banc bi tamit ñoo xamante ni war nañu mën a andi yokkute ci équipe boobule.
Ajuma ji, Sénégal nekk champion d'Afrique en titre mën naa qualifié wu directement huitième de finale yi bu amee ndam ci kaw Cameroun.
Loolu la ñëpp di ñaan. Anna Rocha, ñu ñaan Yàlla rek defal ñu ci ndam ci match boobu. Une heure tegal 12 ca Conseil constitutionnel ak ca Cour suprême.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Oui, ci xibaar yi wax lu soxal wàllum politique, suba 20 fan ci weeru janvier ci la nag tate bi di Conseil constitutionnel war a génne liste bu mujj bi ñi nga xam te ne léegi dafay leer ne ñoom ñooy jongante ci wote yi ñu dëgma la. Jamono ji nag ñi nga xam te ne ñooy 21 candidat yi daal di jàllagum, ñoom nag jamono ji di waajal, ñu bëri nag yaakaar gu rëy lañ ci am. Naka noonu tam Bassirou Diomaye Faye di nga xam te ne ci mbër yooyu la bokk. Waa Pastef yi nag ne am nañ yaakaar dina jàll, donte sax ñi ngi xalaat galgal gu nguur gi mën a indi. Mouhamed Ali Ba.
Candidat coalition MLD Tekki 2024 moom jot na valider parrainage am, même bu fekkee ni ci deuxième tour la jàll. Mamadou Lamine Diallo nee na benn recours visé wu ko, kon jàpp na ni moom amul benn problème, dinañ valider candidature am, ragalu ci dara.
Mais ñu ngi daal lu ñu gën a ñor daal mu préparé, comme la ko waxee rek, suñu campagne, suñuy dossier administratif, plénipotentiaire yu ñu war a nommé ak représentant ci bureau de vote yeeg yooyu, ci loolu la ñuy liggéey. Ma ragal mooy Sénégal rek nañuy topp bi, amul ragal, ñu amul ragal, dañuy avancé, loolu moom voilà, ragal dañuy ragal vraiment.
Coalition Khalifa président ñoom itam am yaakaar boobule, ñoom nag parrainage par les élus lañ def. Khalifa Sall président jot na sa jël Barthélémy Dias comme directeur de campagne, kon ñoom fu mu toll ñu ngi jublu ci campagne électorale bi. Saliou Sarr nekk coordonnateur national Taxawu Sénégal.
Loo xam ne nii la depuis ay at ñu ngi koy dox di ko liggéey. Yàlla defee tey ñu dem ba xam Khalifa Sall, Khalifa Ababacar déposé na candidature am. Conseil constitutionnel seet seet saytu ko, bind si boppam ay këyitam mat na, xool na ko, parrainage am baax na, xool na yeneen këyit, amul dara lu mu si gis lu ne niroog rëq-rëq, ba tax na kon boo candidature am nee na mën naa nekk te recevoir na ko. Waaw, bi mu ko recevoir, xam nga yoon dafay wax dañuy toog, boo toogee maintenant ñaari fa ab candidat mën naa def réclamation. Yàlla suturaal nanu, Khalifa Ababacar Sall amul benn candidat ci 20 yeneen yi nga xam ne ni ñoo nekk ci liste provisoire bi ku def réclamation. Ñun depuis àllarba dañuy sant Yàlla wax ni kon boo mën nanoo jàpp ni candidature Khalifa Sall yoon, maanaam Conseil constitutionnel dëggal na ko même avant le 20.
Côté ex-Pastef nag yëf yi yombul noonu. Kii di Bassirou Diomaye Faye jàll na, waaye nag am na ay recours yu bëri yoo xamante ni jot nañ ko déposé contre moom. Naka noonu itam yenn yoo xamante ni dañoo jàpp ni ay plan B wala plan C ex-Pastef. Ousseynou Ly jàpp ni bu fekkee ni droit kese la, ñoom dañuy jàll, ragaluñ ci dara.
Donc soo xoolee code électoral bi, aussi bien Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xam dugal Amadou Ba mi ragal a bëre, dugal na recours ci moom mu di Cheikh Tidiane Dièye, amuñu fu ñu déjà recours yi rek boo ko xoolee da ngay reetaan, ndax da ngay xam ni ay nit yu xamatul fu ñu taxaw lañ, amatul luñ mën a jàpp. Donc nag su fekkee Conseil constitutionnel li muy teg ci wàllu yoon la koy teg, ci wàllu droit, ci wàllu code électoral, wax dëgg Yàlla su fekkee ni dañoo fatt seen nopp ci wàllu politique, xooluñu ci wàllu politique wala politique politicienne, lii yoon mooy candidature Bassirou Diomaye Faye, incha Allah dinañ ko valider comme bu président Ousmane Sonko.
Nu mantamel, Conseil constitutionnel am na ba le 20 janvier suba ngir publier liste définitive candidat yi war a jongante ci présidentielle 2024. Fu mu toll nii nag, liste provisoire bi 21 candidat ñoom lañ jot a valider provisoirement.
Mohamed Ali Mouba. Jamono jooju nag ñii di waa COSC, di Collectif des organisations de la société civile pour les élections, ñoom nag di xam ne nag waxtaan war na am diggante ñi seq géew politique bi, su ko defee wote yi am ci jàmm ak ci dal. Ñoom xam ne neen tamit ne ànduñu ci li nit ñi di romanaat ak di lam-naamee mbirum ndàq wote yi ndax coow loolu le. Dañuy déglu professeur Babacar Gueye ci micro Koumba Sagnane Faye.
Position société civile toujours mooy ñu respecter calendrier électoral, waaye nag ci biir respecter calendrier électoral boobu, lépp lu ñu mën a def fu mu am diisoo, pour mu am waxtaan ci diggante acteurs yi ba am ba confiance bi ñu indiwaat ko ci processus électoral bi, lépp lu ñu mën a def pour waxtaan am, pour éviter violence, pour éviter jiixi jaaxa, war nañ ko mën a def. Te ñun ci la ñuy dox. Waaw, ñun commencé nañ ci jox, commencé nañ ci dox sax. Dégg ngeen ne fan yii passé barke démb rencontré nañu 43 yi nga xam ne dañu rejeté seen candidature. Ñu ngi continuer ci loolu la ñuy dox fan yi ñuy dem ñii yëpp ci tànk jàmm la ñuy dox pour fexe ba acteurs yi toogaat autour d'une table, jéem a waxtaanaat pour jéem a problème yi nga xam ne moo am, ñu jéem a ko résoudre seen diggante. Waaye nag loolu yëpp ci kaw ñu respecter calendrier électoral.
Professeur Babacar Gueye nekk njiit COSC yëkkati le kàddu tey gannaaw tàggat gi ñu doon amal jagleel ko taskatu xibaar yi ñeel élection yi ñu dëkkmal. Des ba léegi ci wàllum politique ak njoxem carte wote yi, tàmbali nañ ko 10 fan ci weeru janvier. Ci loolu nag, sous-préfet bu Dakar Plateau ne foofu moom ca Dakar Plateau arrondissement ba amul benn jafe-jafe, mbir yaa ngi dox bu baax a baax. Fi mu toll nii sax lu jege 4000 nit jëlagum nañ seen carte. Dañ koy déglu moom Djibi Diallo, sous-préfet bu Dakar Plateau.
Carte yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk, dafa am benn ancien stock boo xamante ne bi moo fi nekkoon avant révision bi, mooy nga carte yi jógee ci refonte bi. Boobu ba léegi am na carte yoo xamante ne ñu ngi fi, te carte yooyu bu ñu seetloo mot na 4000 carte ak 224. Am na ay carte yu bees yi nga xamante ne imprimé nañ leen joxe ko actuellement nii. Carte yooyu 7000 la ak 860 carte, mooy li nga xamante ne mooy carte yu bees yi. Ci biir loolu donc tey bi may wax yow nii, joxe nañ donc semaine bi 169 carte ci ancien stock bi. Ensuite joxe nañu donc 4000 carte ak 601 carte ci stock bu bees bi. Ce qui veut dire que donc bu ñu seetee carte yi nga xamante ne mooy ancien stock bi, li ci def muy 4000 carte ak 50 carte ak juróom. Stock bi nga xamante ne maanaam bu bees bi carte yi ñu soog a imprimé, li ci des bu ñu distribué ko mooy 4000 carte ak 250 carte ak juróom-ñeent. Donc moom yi nga xam ne maanaam mooy situation bi fii. Nit ñaa ngi ñëw, ñu ngi ñëw quand même. Il faut dire que commission mosul taxaw, nit ñaa ngi ñëw, mais depuis une semaine boo seetee carte yi dañ leen yóbbu ci commune yi. Commune bu nekk da nga jël sa carte yóbbu la foofu pour ñu gën a mën a jege askan bi, loolu conformément au code électoral. Ba moo tax ci biir loolu am na benn commission bu nekk Plateau. Commission boobu ñu ngi ko logé ci mairie bi, day liggéey tous les jours sauf le dimanche. Am na benn commission bu nga xamante ne maanaam pour Médina, mu ngi tey ci fële ci stade Iba Mar Diop, foofu lañ ko logé. Am na beneen commission bi nga xamante ne maanaam commune Gueule Tapée Fass Colobane, boobu ma ngi ci mairie ba tamit. Ak beneen commission bu nekk Point E, n'est-ce pas, commune Fann Amitié Point E, booba ñu ngi ko logé, n'est-ce pas, foofu ci booru centre socioculturel bi tàqaloog mairie bi. Donc commission ñu ngi fonctionner tous les jours, lundi ba samedi, dimanche mooy seen jour repos. Mais il faut dire que nit ñaa ngi ñëw jël ci carte yu bees yi, mais ancienne carte yi quand même vraiment c'est timide.
Mu nekkoon Djibi Diallo di sous-préfet bu Dakar Plateau. 1h tegal 20 minutes, Lyndiane ak Santhiaba nekk ca Ziguinchor.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Leneen ci xibaar yi jëm ci mbirum étudiants yi Ziguinchor ak ki leen liyee fii ci Ndakaaru, ñu war a leen atte tey jii, waaye atte boobu nag dañ ko dàq ba 2 février. Tribunal d'instance bu Dakar moo def lu ni mel. Ki nga xam te ne moo leen liyee nag mooy topp étudiants yi ci wàllu yoon, ndaxte dañoo toog 11 weer yoo xam te ne fay ñu ko luyaas. Na nga étudiants yi nag ne mairie bi Ziguinchor moo ko waral, waaye waa mairie Ziguinchor, déglu ngeen leen seen xibaar yi ñu weesu, nee nañ contrat diggante waa jooju luyee ak étudiants yi dañ ko daan woon takkal bi Ousmane Sonko nekk maire bu Ziguinchor. Wax ci wàllum yoon la ñuy des sax ak maison de justice yi. Ministre de la justice nag rafetlu seen liggéey, ne daal am na liggéey bu am solo ñu ngi koy liggéey ci wetu askan wi. Aïssata Tall Sall yëkkati yooyu kàddu gannaaw bi ñu inauguré maison de la justice bu Fimela te ca diwaanu Fatick. Am nañ su ko jàppi.
Maison de la justice nga xam ni daanaka gox yu bëri ci Sénégal am nañ ko, nee ñu am nañu njëriñ loolu ci askan wi. Saa su ne dañ fay dem ngir lijjanti seen ay problème. Ci 18 at yi ñu weesu, lu tolloog 1 million de Sénégalais dem nañ fa ñu lijjanti leen seen ay jafe-jafe, suñ sukkandikoo ci Aïssata Tall Sall mi nekk ministre de la Justice et garde des Sceaux.
Maison de justice nag, président Macky Sall def cee wax lu am solo. Xam ngeen ni Cour suprême am na, mooy attekaay bi gën a mag ci réew mi. Xam ngeen ni cour d'appel yi ñoo nga fu ne. Xam ngeen ni tribunaux yaa nga fu ne. Mais nee na dafa bëgg justice bi fii sénégalais bi di yeewoo, fu muy amee ay jafe-jafe na fa fekk justice bi mu nekk ci wetam. Looloo indi justice de proximité.
Bu Fimela bi nga xam ne nag moom lañ doon inauguré démb, moom moo tax fi mu ne Sénégal am lu tolloog 30 maison de justice ak benn. Bokk na ci li ko tax a jóg comme yeneen yi mooy wàññi yenn jafe-jafe yi nga xam ne dañ koy yóbbu ci tribunaux yi, ndaxte maison de justice yooyu dañuy fexe nu nit ñi waxtaanee ba déggoo.
Yéen waa Fimela, maison de justice bi donte mu ngi fii, bu fi kenn xuloo, bu fi kenn xeex, mais it loolu bu fekkee ne mënu la ñàkk, ngeen dem seen maison de justice di ngeen ko fekk seen médiateur, ngeen wax ko lan mooy seen soxla, ngeen mën a juboo.
Commune bu Fimela nag ñoom yàgg nañ koo soxla am tabax giñ ko fa tabax nag, ñoom kilifa yi yor wàllu mairie bi kontaan nañ ci. Karim Sène di wax ni fi mu ne yenn xiiroo ak ŋaayoo yi nga xam ni moom moo doon dem ci kanamu procureur dina wàññeeku. Fimela fi mu féete ci géographie moom moo waral maison de justice bi am fi solo loolu. Moo tax nag ñu jàpp ne maison de justice bi dana tax ba yenn jafe-jafe yi buñ ko amee du jarate ñuy dem Tribunal.
Seront résolus au niveau local.
Ministère de la Justice nag ay garde des Sceaux di wax ne nguur gi taxaw na ngir tabax yeneen maison de justice ci fépp foo xam ne rek soxla nañu ko ci Sénégal. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, bu ñu jógee Fatick dañuy dem ba Ndar ngir jeexal wax lu soxal wàllum wér-gu-yaram ak hôpital de niveau 4 bañ fa war a tabax, war ko tuddee sax ndam si Yàlla Alioune Badara Cissé. L'hôpital boobu nag, 2 at gannaaw bi ñu tegee xeer wu njëkk ba, liggéey doxul, demul dikkul, waral sax ba ñi nga xamante ne ñooy ñooñu Alioune Badara Cissé bokk ci mouvement ABCDR di koy ñaawlu. Ñuy déglu seen njiit Benoît Sène, kat yi mu yëkkati ci Richard Toll ci micro Mamadou Diagne.
Ku yëg nañ xibaar que ne le président Macky Sall ji dafay ñëw Ndar àjjuma 19 janvier 2024 pour inaugurer agence auxiliaire bu bees bu BCEAO. Waaye doon nañu gën a neex lool ka Ndar fi mu doon xaare Macky Sall fu mu nekk nii, nga xamante ne mi ngi def ci daanaka benn visitu tàggatoo. Ñu ngi doon xaar bu baax a baax a baax hôpital de niveau 4 bii nga xamante ne diggoon na ko Ndar depuis juillet 2022, mu posé première pierre ca élection législative. Loolu nag ñu waxoon ñu ne ci liggéey bi 18 mois lay durer, te ba léegi ñi ngi ci 2 at, liggéey bi tàmbaleegul. Ñu jàpp ne nag loolu wax dëgg Yàlla ñàkk wormaal waa Saint-Louis la, parce que waa Ndar mérité wuñ loolu. 2 ans ci ren hôpital boobu mooy pierre bañ fa posé woon sax daanu na. Loolu nag ñu jàpp ne nag ci ñàkk a respecté waa Saint-Louis la bokk. Ñu ciy interpellé monsieur le président Macky Sall que loolu mu diggee woon ak waa Saint-Louis, fu mu nekk nii mi ngi si fin wu mandat, mi ngi waaj a jeexal di waaj a dem. Loo mënul woon def ci 18 mois yi ba nga ko diglee ba léegi mu def ci 2 at, gëmuñu ne ci mën nga am une baguette magique ba taxawal ko ci un mois yi. Ñu jàpp ne nag Alioune Badara Cissé mi juddoo Ndar, dëkk Ndar, mérité wul loolu. Alioune Badara Cissé mi nga xamante ne moo gunge Macky Sall te ba yoon ba lëndëmee daal di taxaw ci wetam ba def ko tey mu nekk président de la République, mu jiitu ji, mérité wul loolu.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Burkina Faso lañ koy tàmbalee. Foofu nag am na ñu doon jéem a yëngal réew ma, waaye seen pexe antuwul.
Ab coup d'état lañ ko tuddee sax bi nga xamante ne mujjuta antu. Gouvernement de transition bi moo ko xamle. Ministre de la communication ne ñooñee nag bokk na ci ay militaire ak i civil, ñu ngi leen di wër jamono ji. Aw Mbay.
Ci ab communiqué, ministre bi ñu dénk wàllum communication yëgal na waa Burkina Faso na gouvernement bi fësal na xibaar ne 13 ci weeru janvier ba léegi service ya yor kaaraange ga ca réew ma ñi ngi fexe kon ba tas ab réseau boo xamante ne li leen tax a jóg mooy nasaxal jàmm foofee ca Burkina Faso. Rimtalba Emmanuel Ouedraogo yokku ci ne boobee réseau nag am na ay soldats yi nga xamante ne waxtu wi ñu ngi liggéey ba léegi, am na ñoo xamante ne dañ leen a radier, am na ci ay activiste ak ay civil, ñoom ñëpp nag lëkkaloo boole seen doole ngir nasaxal lépp loo xamante ne jàmm la dal ak fësal réew mu moom boppam foofee ca Burkina Faso. Site bi di VOA Afrique moom mi jël communiqué boobu daal ci xamle ne 14 ci weeru janvier le groupe boobu bëggoon daf ñaawteef, daf ab coup d'état, waaye mujjuta antu. Ci waxtu wi nag am na ñoo xamante ne teg nañ leen loxo, ñenn ñi ñu leen di déglu. Borom xam-xam yi kon di def ay analyse ngir fexe ba xam dëgg-dëgg ñii lan moo leen taxoon jóg ak ñi leen may doole. Ñu fàttali ne weeru septembre bi ñu weesu atum 2023, gouvernement bu Burkina Faso waxoon na ne teg na loxo ñoo xamante ne dañu faa bëggoon a indi coup d'état. Ci waxtu wi sax ca réew ma ña jiite ñoom itam ci coup d'état la ñu soqeekoo woon ci atum 2022.
Waaw Mbaye, Mali lañ jëm, Georges. Foofa justice bi nag li mu bëgg mooy déglu ay nit ñu bokk ci transition ba, loolu ñeel mbir mi ñuy tuddee EDM, Énergie du Mali.
Mbirum luubal ak i njuuj njaaj, teg lañ loxo sax ki nga xamante ne moo di DG bu société boobee. Naka noonu itam am na ñeneen ñi nga xamante ne teg nañ leen loxo, placé leen garde à vue ci te ñu nekkee ci cadre société boobee. Ñuy wéyal nag audition ya. Démb woolu woon nañ ki nga ñi nga xamante ne ñoo bokkee ci conseil d'administration bu EDM ca brigade du pôle économique et financier bu Mali. Jamono ji nag ñu ne dañoo bëgg a déglu itam ñaari nit ñi nga xamante ne ñu ngi bokkee ci gouvernement ba ak kenn ki nga xamante ne ab conseiller spécial bu président de la transition ba la. Ci mbir moomee ba léegi, way jëfandikoo yi ca Mali, Association des consommateurs du Mali di rafetlu ni gouvernement bi bëgg a def lépp daal ba ni ñuy yore société boobee di EDM jaar yoon. Ñu woo kilifa yi nag ñu dem ba ca cappaandaw ga. Ñu déglu vice président bu ASCOMA, Makan Fofana, ci micro Zanga Abdoulaye Ouattara.
On a toujours recommandé aux différents gouvernements.
Waaw, ñu ngi rafetlu bu baax a baax audit yi commencé Énergie du Mali, ndaxte ku nekk xam na quand même jafe-jafe amoon na ci société buy produire énergie bi. Ku nekk gis na li nu mel. Tey jii nag autorité yi Ñu ngi càmbar xool lan moo tax société bi am problème. Am na saa ay nit ñi ñu jàpp ci wàllu wule. Ñun côté société civile ñu ngi kon kontaan bu baax a baax ci liggéey boobule, te ñu ngi continuer di ñaax gouvernement bi mu gën a nettoyer, su ko defee ñu xam yëf yi naka la mel ci société boobule.
Ça se poursuit jusqu'à un nettoyage total.
Guerre ba ca Proche-Orient, Israël di wéy di song Khan Younes tey ci suba ci sudu bande Gaza. L'armée bi itam jëmale na ay raid ca Cisjordanie. Ministère bu Hamas yor lépp lu jëm ci wàllum wër gi yaram siwal tey ci suba ak bilan bu yees ne ñi ci ñàkk seeni bakkan bëri nañ lool, 24 762 ci doomi aadama. Hamas ne itam ña ca jële ay gaañu gaañu ëpp nañ 60,000 ak ñu bëri ñi nga xamante ne ñu ngi ci suufu tabax yi nga xamante ne dañoo mab. Démb ci ab conférence de presse, premier ministre bu Israël ne yëgal na États-Unis ne du nangu ñu taxawal ab état palestinien bu guerre gi jeexee. Benyamin Netanyahu moo yëkki yooyee kaddu, ndax dafa ne Israël dafa soxla contrôler lépp lu jëm ci territoire yi nekkee ca ouest du Jourdain, ndax te loolu nag àndut ak ab état palestinien. Kii di président bu autorité palestinienne di Mahmoud Abbas tontu ko ci wàllu woowe ne nag boo Palestine amul ab état bu indépendant, jàmm ak kaaraange du am ca diwaan googe.
Jaajëf Georges.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ñaari gaynde yi ñu war a géewal tey ci tàkkusaan ca Côte d'Ivoire di Lion de la Teranga ak Lion indomptable, yéenekaay yu bari xëy nañu ci taxaw. Ñu taxaw ci xët mu njëkk Soleil national mi bind ne Coupe d'Afrique 2023, Sénégal Cameroun tey la 5 heures ci ngoon. Mu dolli ci ne suñu gaynde yi pare nañu ngir wane seen bopp. Match tey bi ci diggante Sénégal ak Cameroun, Sud Quotidien choc des Lions la ko tudde. La yéenekaay tudde ko duel de Lions. Le Quotidien nañu ay gaynde yu xiif ñoo war a daje. Vox Populi gis ci match tey bi match revanche, ne mi ngi ñuy xamal ne Cameroun heure boo dajeek Sénégal ci Coupe d'Afrique defal ko bagage. Sadio Mané ak i gaayam nag, journal bi nee nañu waaj nañu ba jekk ngir loolee dakk. Source ne ko moo taxit waxtu fayu jot na. Lise ko nañ ak luñ ci mën di dégg daal du yomb. Fi xeex bi nar a gën a tare ci terrain bi nag, yéenekaay bi nee nañu mooy ci milieu terrain ba. Milieu de terrain bu Sénégal bi di Idrissa Gana Gueye nee ci xët mu njëkk yéenekaay bi waa Cameroun bu dee guerre rek la ñu bëgg dinañu fi fekk, bu ñu ñëwee danañu ko doyli sëkk. Georges Kevin Nkoudou bokk ci footballkatu Cameroun yi di ñuy wax ci yéenekaay bi ne Cameroun du équipe bu ñuy suul, ñun duñu ñeexu ñebeem kenn. Stade yéenekaay nañu wax ji wax ji leen rek la muy daje ak Cameroun, gagné ko, assuré qualification bi tey ji ci ngoon. Record yéenekaay ne ko loole rek mu di qualification ci huitième de finale yi mooy lu ñu soxla, mënuñoo dégg leneen. Du yomb nag, ndax Rigobert Song, entraîneur bu Cameroun, mi ngi wax ci xët mu njëkku Record yéenekaay ne match bi final la ñu ko jàppee, amatuñu lenn lu ñuy calculer, gagné Sénégal jël 3 points yi, loole rek la ñu gis. Ñu gis ci xët mu njëkku journal Bës Bi Le Jour ñaari entraîneurs yi muy Aliou Cissé ak Rigobert Song. Journal bi teg ci bind Song daan ñu daanu ji. Ci L'Observateur moom it mi ngi bu baax a baax ci match tey bi Sénégal wala football ak Cameroun. Mi ngi ñuy wax ne match la bopp ñoo ngi ciy xaar gisaat Sadio Mané mi ñu xamoon. Góol bu Sénégal bi di Edouard Mendy ak góolub Cameroun bi di André Onana, ñoom ñaari góol yi yéenekaay bi nee nañu ñoom it ñi ngi leen xaar ci match tey bi. Keneen ku ñu bari di xaar ci match tey bi di Lamine Camara, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne moom ñaara ngi koy xaar. Benn mooy mu confirmer li mu wane keroog ba ñuy football ak Gambie, ñaareel ba mu bàyyi xel ci match tey bi ne jël na carton jaune keroog ba ñuy football ak waa Gambie. Mi ngi ñuy fàttalit moom L'Observateur yoon yi Sénégal masa daje ak Cameroun ci ab Coupe d'Afrique, muy ci année ba 90 di ci Sénégal 92 ak finalu 2002 ba woon ca Mali. Ñu dellu si Ndakaaru wax ci politique bi. Cheikh Tidiane Dièye, borom Avenir Sénégal bi ñu bëgg, conférence de presse na démb doon leeral ak tontu Amadou Ba mi ko recours. Source nañu tontu ko rek yam ca, yàq na ko lu wex xàtt lu mel ne xeme lool weñ wu ci dal day. Journal L'Info di ko dëggal ci xëtamu njëkk ak li mu tuddee tontu lu wex xàtt lu jóge ci Cheikh Tidiane Dièye jëm ci Amadou Ba. Ci Libération mu fay leeral moom Cheikh Tidiane Dièye ne musuta militer ci benn parti politique, te it du nit koo xam ne nguur da ko tiital. Mu ne bu candidature Ousmane Sonko bi jàllee suba, moom dafay retiré bosam dem jàppale ji ko. Suba ci samedi ji 20 fan ci weeru janvier, Walf Quotidien mi ngi ñuy fàttali ne ci la waa Conseil constitutionnel war a siiwal liste définitive bu candidat yi war a bokk ci présidentielle 2024 yi. Waaye candidat yu ci mel ne Bassirou Diomaye Faye, Cheikh Tidiane Dièye, Ousmane Sonko ak Karim Wade, seen dara leeragul, seeni mbir lëj na lëj goo xam ne ci sursis ca la ñu nekk. Reporté gi ñuy ruumandaat ci présidentielle 2024 yi, enquête dina kay mi ngi ñuy xamal ne ñi fare ci opposition bi bokkuñu ci gis-gis. 40 candidat ak lu teg yi ñu rëkkale, ñoom li leen gënal mooy ñu reporté élection yi. Khalifa Sall ne du ca dal, reporté élection yi xalaat la bopp waree su ko sax jëmee kaw. Moundiaye Cissé, coordonnateur bu ONG 3D, ne ñu ci journal Point Actu bu ñu fowee ak di caaxaane suñu démocratie bi, waxi Porte élection yi, Moundiaye Cissé nee na ay caaxaan la, farce politique la, ab dil la bu ñu bëgg a teg ci kaw démocratie réew mi te duñu ko nangu. Ñi ñu recalé, lettre bi ñu bind président Macky Sall di sàkku ci moom wax ak waa Conseil constitutionnel ñi ko def, Moundiaye Cissé nee na ñoom it il faut que dañuy xam li ñu bëgg, ne mënuñu fee taxaw di tuumaal Macky Sall ne dafay instrumentaliser justice bi ba noppi bëgg a taxaw di sàkku ci moom mu wax ci décision bu waa Conseil constitutionnel jël jëm ci parrainage. Colline Faye di doomu France bu jigéen bi ñu fi jàppoon, Libération ne nañu libéré nañu ko, génne nañu ko ci kaso bi ba génne ko réew mi. Démb lañu ko mboko mboko dajaleel koy kalmanjangaanam, buubal koy dëbësam, yóbbu ko aéroport, yàpp ko ci avion, delloo ko ca France ga mu dëkk. Expulsion fast track la ñu ko def. Ki ñu war a laaj ñu ko yoon di def mi ngi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Benn waay la bu ñu naan Taala. Taala ab gelem da koo mere, mu bëgg koo neexal, di seet lu ko neex, tax mu jël auto de service bi ñu ko joxoon jox ko gel bi ngir mu def ci balaat, maanaam jël oto bi di taxawaalu ci mbedd dëkk bi. Ndeke xale bu jigéen bi amul permis te dawalu mokkul, tax mu tege ci kaw tali bi, rajaxe, mbëkk ñaari wotey jàmbur ba yàq leen.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Mu nekkoon mbiru doy waar. Kon Mouhamadou Mouhamed Ndiaye waajoon bëgg neexal ak gelam ba far oto ba daal di accidenté, ndaw si tamit amul permis. Ñi koy gërëm bu baax a baax moom Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, foofu leen yem ci xibaar yi. El Hadj Ndiogou Diène moo nekkoon ci micro bi, Aliou Ba ci machine bi. Ñuy gërëm bu baax Abdou Thiam nekkoon ci production, Soxna Awa Mbaye chef d'édition. Léegi léegi journal de la CAN ak Pape Malick Diaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeendo jàmm.
Da ngeen bëgg a fekkee ji CAN ba ca Côte d'Ivoire? Groupe Kalimo Consulting dina leen yóbbu, héberger leen ak it di leen génnee gën leen a xamee dëkk ba. Boo ci bëggee am lu gën a leer, wooteel ci 77 240 37 44, 77 240 37 44. Kalimo Consulting Group moo ne ni may seen journal de la CAN. Groupe Kalimo Consulting dina leen yóbbu, héberger leen ak it di leen génnee gën leen a xamee dëkk ba. Boo ci bëggee am lu gën a leer, wooteel ci 77 240 37 44, 77.
Affiche du jour, Mamadou Omar Ba ci choc boobu sax ci groupe C bi dana ci gën a indi ay leeral, fàttaliku Coupe d'Afrique des Nations bi, ñu dellu si ci fàttaliku gu metti gi ci atum 1992 ba Sénégal doon dalal Coupe d'Afrique te bile Cameroun éliminé woon ko. Ponk yi kon lañu nar a waxtaanee ni ci tey léegi-léegi yaatal gi.
Xibaar yi jëm ci gaynde yi.
Xibaaru gaynde yi la ñu koy tàmbalee, ñoom ñi amal séance d'entraînement ni ci démb bu mujj sax laata seen jogante ak Cameroun. Waaye Sénégal, li nga xamee ni moom moo di yile ñaari joueur moom du bokk ci listam, di Abdallah Sima ak Cheikhou Kouyaté. Bu fekkee ni attaquant Rangers bi moom ci adducteurs yi lay amee jafe-jafe, Cheikhou Kouyaté gannaaw génnuk àdduna papam ba tey dellu seegul ci li nga xamee ni moom moo di tanière bi. Ñi le nag ñoom dara leeragul seeni mbir, moo di Moussa Niakhaté ak Youssouf Sabaly, nga xamee ni ñoom ñaar ñi la yëpp teewee woon nañ boobule séance d'entraînement, waaye ci seen boor beru la ñu def daal di amal séance ku yemb. Ci boobale jogante ba tey ci diggante Sénégal ak Cameroun, nga xamee ne jamono ji moom moo fës loolu file ci Côte d'Ivoire, gannaaw entraîneurs yi, joueurs yi itamit indi seen pàcc ci waxtaanu boobule jogante, ñu ànd ceeg Youssouf Bodian.
Gaynde yi nee nañu fàtte nañu ndam bi ñu amoon seen diggante Gambie. Idrissa Gana Gueye ak ay naataangoom taxaw temm ngir gagné seen diggante Cameroun.
Bien se concentrer, respecter les consignes du coach.
Dinañu concentré wu bu baax, respecté itamit bu baax a baax consigne coach bi te jouer à 200%. Duñu calculer benn yoon adversaire bi, teg ci itamit concentré wu ci li nga xamee ni moom la ñu coach bi laaj. Moom ak staffam jàngat nañ bu baax a baax Cameroun. Bu ñu footballé suñu niveau rek, match bi lépp dina jaar yoon te dinañu gagné. Ñépp pare nañ. Suñu bëggee guerre itamit, guerre boobu daañu ko am.
Et s'ils veulent la guerre, bah, ils l'auront.
Ginnaaw match nul bi ñu def 1-1 seen diggante ak Guinée, Camerounais yi nee nañu joyanti nañu bu baax a baax ngir defar seen taxawaay seen diggante ak champion d'Afrique yi, seen attaquant bi di Georges Kevin Koudou.
Bah, c'est vrai que le Sénégal, ils ont fait une très belle entrée dans la compétition en gagnant 3-0 contre la Gambie.
Dëggal ni Sénégal entrée bu baax la amal ci compétition bi gannaaw ba mu daanee Gambie 3 bal ci 0. Ñun dañu témboo ak Guinée, ku ci nekk dugal benn but, doon te résultat boobu bonul. Dëgg la ni nag ci 20 simili yu njëkk yi nekkuñu woon bu baax ci match bi. Ci noonee sax la ñu encaissé, waaye nag erreur yooyu moom dootul amati. Mën naa wax ni sax pression moom amuñu ko, donte Sénégal champion en titre nag la ñuy dajeel. Cameroun day des Cameroun, waaye pression moom ci ñaari boor yépp la.
Mais comme je dis, on reste le Cameroun et la pression, elle est des deux camps, croyez-moi.
Résultat match bi am na solo lool, waaye jàppale ni lu munti am, ñaari équipe yi amaat nañu beneen match ngir mën a defaraat seen taxawaay ci compétition bi.
Gannaaw entraîneurs yi ak joueurs yi, ñëw itamit ci observateurs yi nga xamee ni Soda Thiam dox na daje ak ñoom, moo xam yu Sénégal wala yu Cameroun, ñu ànd ceeg moom.
Jongante gi war a dox diggante gayndek Sénégal ak gayndek Cameroun dina doon lu metti bu ñu sukkandikoo nag ci Mamadou Salif Gueye di journaliste ca IGFM. Sénégal dafa war a wëy ci yoon wi mu tegu.
Gannaaw bi ñu gagné Gambie aussi, mën nañ gagné beneen équipe bu gën a taxaw Gambie, mel ne comme Cameroun. Moom, ils doivent confirmer le statut de champion d'Afrique, te je pense que Sénégal ci yoon boobu la nekk, loolu la war a wone pour mën a képp ku muntu ñëw, ku muntu doon, war na ko mën a daan pour assurer place am huitième de finale.
Naataangam bu 2STV bi di Adama Kandé xamal ñu ne jarul tiit ne Cameroun moo nekk sous pression.
Sénégal xam na ne moom même bu amee match nul dina tax mu def jéego pour qualification, bu amee ndam tamit dina valider qualification. De l'autre côté, Cameroun moom xam na ne défaite arrangé wu ko, donte même bu amee défaite éliminé wuñu ko, mais xam na ne il faut mu am dara ci match bi. Cameroun bu ñëwee, Sénégal peut-être dina ko may tuuti temps xool lan lay indi.
Journaliste camerounais yi ñoom it nangu nañ loolu que ni seen équipe dafa nekk sous pression bu ñu sukkandikoo ci résultat première journée bi. Journaliste camerounais bi di Ngé Bafouché di ko firndeel.
Il y a cette pression sur nous.
Am nañu pression ndax dañoo bëgg a qualifié wu, te noonu la ñu war a demee ci match bi. Gis ngeen Cameroun amoon na jafe-jafe ngir gagné équipe bu nekkoon à 10, kon loolu lu ñu war a joyanti la ci match bi suñu diggante ak Sénégal.
Il y a la pression, il y a la peur, il y a la crainte.
Naataangoom camerounais bi di Souleymane Abdou Nassar moom la mu gis moom moo di Cameroun faw mu wàcce boppam bu bëggee am dara ci kaw Sénégal.
Il y a cette rivalité.
Kujje am na diggante Sénégal ak Cameroun, moo tax it fu ñu daje rek match bu mag lay doon. Cameroun yi dañoo war a ànd ak dal suñu dugg ci match bi, am sérénité. Loolu sax bokk na ci pexe Rigobert Song ak ndawam yi.
Et ses garçons.
Bu ñu xoolaatee historique rencontre diggante Sénégal ak Cameroun nag, ñoom gayndek indomptable yi ñoo jiitu, waaye nag gayndek Sénégal yi bëgg nañ def seen kéem kattan ba loolu dakk, amaat ndam ci kaw Cameroun gannaaw 34 at.
Soda Thiam, gannaaw loolu ñu ñëw ak yéen ci xalaatu technicien.
Allo coach.
Xalaatu technicien bi day doon ba tey Issa Mounir Sonko ci bile jongante nar a dox ci diggante Sénégal ak Cameroun, mu nar a doon seen juróomeeli jongante ci Coupe d'Afrique des Nations. Ci bile yoon nag, ñii di Lion indomptable yi soxla loolu résultat positif ci jamono boo xamee ni Sénégal moom mun na doon réew bi njëkk qualifié ci huitième de finale yi. Ñu ànd ceeg Issa Mounir Sonko.
Donc li may njëkk a wax rek mooy nañ dugg si match bi si dal ak tey, waaye dal ak tey boobu na si boole jom, fulla ak fayda, ndaxte Cameroun xam na ne bu dee football kese, équipe Sénégal ak seen équipe. Donc leneen lay indi pour jëm ko motal ko. Leneen lu muy jëm motal ko mooy lan? Damay ñëw xeex Sénégal, obligé ko ñu mbëkkante. Bu ñu mbëkkantee, à partir de ce moment Sénégal football la mun a yàqu, Sénégal mun na jël beneen football boo xam ne nekkul bosam, te ñoom bu boobaa ñoom ñu mën a profité ci loolu. Équipe Cameroun naka lay jouer? Équipe Cameroun bi 4-3-3 la tam du jouer, mais 4-3-3 bi, ils ont tendance à avoir une pointe basse, maanaam 4-3-3 bi ki nekk ci suuf day collé ci défense bi. Léegi nag seen ñaari milieu relais yi day kawe, waaye kawe bi kawe mooy du leneen lu dul day kawe pour mën a jege seen excentré. Waaye excentré, dans un premier temps, Cameroun naka lay amee utee déséquilibre? Déséquilibre bi mu koy utee mooy Cameroun excentré bi day taawee ci ligne bi. Bu ñu taawee ci ligne bi, day permettre à ce que léegi côté ballon fi ñuy nekk, latéral sénégalais bi bu ñu ko assuré par exemple ci ligne de touche bi, et que suñu axe gauche wala suñu axe droite bi nekk côté ballon, bu demee foofu noonu, espace bi muy bàyyi noonu, milieu relais moo xam ne dañoo kawe ni ñu mën a engouffré.